Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala sayyidi wa habibi Abil Qasim wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk jullit yi, mbokk yi ñuy déglu fii ci rajo Benno FM 106.0, wante mbokk yi ñuy bàyyi xel fii ci groupe Alxaq Thabitun, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk ñi ngi leen di ndokkeel, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di tatagal ci seen jotaay bii di Taarixul Islam. Taarixul Islam ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk Mouhamadul Moustapha Ndiaye, mu ci jàppalanteeg rajo bii di Benno FM, mu ci collaboré di ci lëkkaloog groupe bu am solo bii di Alxaq Thabitun. Ñu leen di présenté seen jotaay bi di Taarixul Islam. Taarixul Islam nag tey ñu ngi ci suñu numéro 12, mooy 12e émission ci Taarixul Islam. Incha Allah daan def ab fàttali bu ndaw rek, benn rappel bu tuuti pour jéem a résumé, tënk liñ jot wees ci ay leçon, incha Allah, door a dugg nag ci dars bu bees bi. Mbokk yi, xam ngeen ni yonente bi alayhi salaatu wassalaam, bi mu amee 40 at yu teg ay fan, nekk fële ca Makka, di dëkkub maamam, di dëkkub baayam, ci la ko Yàlla tànn ci biir ay mbokkam, ci biir ay jaamam, moom borom bi def ko mu yonente bi mujj ci mboolem yonente yi, jox ko itam diine ji ëpp njariñ te gën ci diine yi, te Yàlla jàpp ko diine fa moom, mu di lislaam. Loolu mi ngi xewoon bi mu amee 40 at. Mu am 3 at yoo xam ni dafay xumtoo woote bi, te mooy di ko nëbbu, di tànn ñi am yaakaar ci ñoom ak i xaritam ak i soppeem, di leen wax ni Yàlla ko yónni, jox ko diine ji gën ci diine yi, mu di lislaam, di ko xumtoo ba man 3 at. Bi loolu jàllee, 3 at yi ci la am ndigal nag ci war a ubbi woote bi, war koo wax ca kaw, béral ko, muy ubbi ko daal, yaatal ko. Loolu mi ngi am ci bi ko Yàlla yónnee ba mu am 3 at ba dugg ci atu ñeenteel, ci loolu tàmbale nag Yàlla dina ko ubbi woote bi, na ko tasaare, na ko wax ca kaw, ñëpp mën koo jot. Bi Yàlla dogalee mu nekk ci ubbi woote bi ba toll ci juróomeelu atam ginnaaw bi ko Yàlla yónnee, ci la Hamza ibn Abdul Muttalib daal di tuub nag. Xam ngeen ni duggoon ci lislaam, ñu teg ci ay weer wala mel ne at, Umar ibn Xataab, mooy atu juróom-benneel, moom tam mu tuub dugg ci lislaam. Xam nga ni laata Omar tuub nag, mu di atu juróomeel jàpp juróom-benneel, ci la yonente bi alayhi salaatu salaam joxoon ndigal saxaaba yi, ñu am ndigal ci gàddaay génn Makka dem ca Habasha. Biñ déggee ñu ne Omar tuub na itam, ñu jàpp ni waa Makka ñi ëpp doole ci ñoom dañoo tuub, tax ñu ñibbisiwaat. Waaye ba ñëwee itam seen yaakaar tas, ñu delluwaat. Delluwaat nañ tam Habasha ànd ak yeneen mbooloo. Loolu mooy gàddaay ñaareel gi, moom mi ngi amoon ci 7 at ginnaaw bi Yàlla yónnee yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ci la gàddaay ñaareel daal di am, jullit ñi bàyyi ko waat ca Makka demaat ca Habasha. Bi loolu amee, yonente bi alayhi salaatu wasalaam nekkaat ci noonu ci xat-xat yi. Bi mu demee ba toll ci 10 at ginnaaw bi ko Yàlla yónnee, ci la soxnaam si di Xadija daal di génne àddina ak baayam bii di Abdul Muttalib, ñu daal di génne àddina. Waaye même at muy at fukki la, ci la takk sunu yaay Sawda, mu nekk ñaareel soxna ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bi mu demee ci 11 at ginnaaw bi ko Yàlla yónnee nag, ci la liñ tuddee islaamu ansar, te mooy ñenn ci waa Madina léegi nag tuub nañ dugg ci lislaam. Kon nag lislaam mi ngi gën a am ak ubbeeku, mi ngi gën a jël ak yaatu, mi ngi gën a jël ak siiw ci biir nag arab yi ak ci biir àddina. Mbokk, xam ngeen foofu lañ toll woon. Xam naa tey foofu lañ tàmbalee suñu jotaay bi, incha Allahu taala, dugg nag suñu jotaayu fukkeel ak ñaareel. Incha xam naa nag mbokk yi, ñu nuyu, ñaanal ay mbokk, ay soppe yoo xam ne wax dëgg Yàlla ñoom jotaay bi Taarixul Islam dañ ko sopp lool te di ko déglu. Ñu mën cee jël ku mel ni Moussa Jonn. Wax dëgg Yàlla moom jataay bi Taarixul Islam moom ñu ko gën a sopp ci la bokk. Ñu ngi koy nuyu, di ko ndokke, di ko ñaanal Yàlla. Naka noonu itam Serigne Mbacke Diop, Ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal Yàlla. Naka noonu itam Sëriñ Cheikh na Touré, moom itam ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal Yàlla. Naka noonu itam Sëriñ Mudu Mbàkke Touré, waaye naka noonu itam soldaar Alquran Karim, moom itam wax dëgg Yàlla kuy bégg jataay bi, ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal Yàlla. Naka noonu itam suñ mbokk male di Xaadim Njaay, moom itam ñu ngi koy nuyu di ko ndokkeel, di ñaanal mbokk yi. Wax dëgg Yàlla ñoom dañuy topp jataay bi lool, moo tax ñu leen di nuyu di leen ñaanal Yàlla. Xam naa incha Allah fañ yemoon, xam ngeen mbokk yi, moo di délégation ba jóge woon ca Yathrib ñëwoon ca Makka ngir di wut ndimbal ci waa Quraysh. Xam naa jéglu baax mbokk yi, dañu amoon léegi problème technique moo taxoon. Wa kaana maahum gulaamun xadas wa huwa Iyaas bnu Muaz, fa qaala: ya qawmu, fa hada wallahi xayrun mimma jitum lah. Fa axada Abul Xaysar xafnatan min turaabi albatxa fa daraba wajha Iyaas wa qaal: dacna mink, fala amri laqad ji'na li gayri hada. Fa samata Iyaas wa qaama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam anhum wansarafu ila almadina. Mbokk yi, bi loolu amee, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di dégg ne am na mbooloo mu bàyyi ko ca Yasrib, bokk ci waa Aws, te ko ñuy wax Abul Xaysar jiite ko, muy Anas Ibnu Rafi'in moo jiitoon mbooloo boobu di délégation waa Aws bi ñëw ca Makka pour ut ndimbal ci waa Qurayshin. Bi yonent bi alayhi salaatu salaam ñëwee ci mbooloo mi, daal leen di gaaral lislaam, ne leen: man de Yàlla ma yónni ci jaam ñi, moo ma digg ma ne naa leen oo ci ñu jaamu Yàlla, wéetal, bañ ko bokkaale kenn wala lenn. Moo wàcc ci man tam Alquran, te muy téere bi gën ci kaw suuf, ëpp barke, ëpp njariñ, di woote ci ak njub, di woote ci ak mbaax. Wax leen daal lan moo di lislaam, lan mooy principe fondamentaux yi lislaam, li tax a jóg diine ji. Bi loolu amee, am na xale bokkoon ci mbooloo mi ñu koy tuddee Iyas Ibnu Muaz, daal di wax ne: yéen samay mbokk, giñ naa ci Yàlla ni kii lim leen di woo moo gënoon junni yoon li tax ngeen ñëw Màkk. Te bul fàtte ni ñii li tax ñëw Màkk mooy dañ ñëw pour ut ay. Bul fàtte ni Madina, te bu njëkk mi ngi tuddoon Yasrib, dafa amoon ñaari famille, ñaari giir yu am doole ci dëkk ba, muy al Aws wal Xazraj. Ñaari giir yoo xam ni daal ñoo am doole lool te yàgg ci dëkk ba, waaye nag ñu mës a dëngoo lañ, lu néew la ñuy juboo seen biir. Ndax la ko waral mooy bul fàtte ni Madina, Yasrib bu njëkk dafa amoon ay yahud yu fa dëkkoon, nga xam ni majorité dëkk ba mooy 99% ca population Yasrib jamono booba dañu nekkoon ay yahud, nekk ay juif. Yahud yi nag, bul fàtte, ñoom ñu bañ jàmm lañ, ñooy ruux diggante Aws ak Xasraj ba fuñ toll di xeex ak di jàppante. Ba benn bis nag, benn xeexoo boo xam ni arab da koy faral di fàttaliku lu bëree bëree bëree, muy yawmu Bu'aatha, di xeex ba metti ba amoon diggante Aws ak Xasraj, nga xam ne bee yoon moom Xasraj moom moo gañe Aws. Léegi nag Aws ñoom ñu ñëw Màkka pour ut si ay ndimbal ci waa Quraysh, ñu jàppale leen seen mbokk yee di Xasraj. Kon lii moo taxoon délégation bi jóge woon ca Madine, ca Yasrib, ñëw fii ci Makka. Yonent bi alayhi salaatu salaam daa koy dégg, mu daal ñu daal leen kar, daal di waxtaan ak ñoom. Am na xale boo xam moo tuddoon Iyas ibn Muaz, daani mbooloo mi day kii day giñ naa ci Yàlla ni lim leen di oo moo gën fop li tax ngeen ñëw Makka. Abul Aysa daal di tibb suuf xëpp ko ci kanamam, ni ko: noppil, may ñu jàmm, ñëw ñu Makka ngir ñu ñuy waar, ñëw ñu Makka ngir ñuy oo ci din, dañ ñëw Makka ngir ut ndimbal. Iyas daal di noppi. Yonente bi alayhi salaatu salaam daal di bàyyi ko fam ca ñoom nag, waneen ginnaaw, ñoom dañu wàññi ko Makka nag delluwaat. Mbokk yi nag, jamono jii ñuy waxe nii lu yàgg la. Bu fàtte boobu Madina itam ka jiite woon al Aws, maanaam ka jiite woon al Aws moo nekkoon kan? Moo nekkoon Abu Amir ar-Rahib. Abu Amir ar-Rahib moom moo nekkoon kilifa waa Aws. Waaye tam ku ñuy tuddee Abdullah ibni Ubay ibnu Salul, Abdullah ibni Ubay ibn Salulin moom moo nekkoon kilifa waa Xasraj, moom moo jiite woon nag waa Xasraj jamono booba. Bi loolu amee, Yàlla dogal nag mbooloom Abu Amir, te mooy kilifa ak waa Aws, ñu daal di gañe nag ñoom, ñu gañe leen. Nga xam ne te bii pa waa Aws lañu gañe. Ñen ñoo leen gañe? Waa Xasraj ñoom ñoo gañe waa Aws. Léegi nag waa Aws ne dañuy ñëw Makka pour aussi ndimbal ci waa Qurayshin, ci seen mbokk yi di waa Aws. Bi loolu amee lañ ñëw nag, yonent bi daal leen kar, daal leen gaaral lislaam nag, waaye tax na ñu daal di nangu. Wa baynama kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yacridu nafsahu ala alqabail, iltaqa bi jamaacatin min alxazraj inda alaqabati, falamma sa'alahum: man antum? Qaalu: nafarun min alxazraj. Qaal: amin muwali yahud? Qaalu: naam. Wa kaana algalabatu fi Yathriba lilyahud, wa dalika annahu lamma kanat xaadithatu saddi Ma'rib wa tafarraqa min xawlihi, falaqiyahum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, faqaal: afala tajlisuuna ukallimukum? Qaalu: bala. Fa jalasuu maahu, fa dacaahum ila Allahi wa arada alayhim alislam wa tala alayhim alquran. Mbokk yi, ci noonu la yonente bi alayhi salaatu wassalaam di wër nag bépp mbooloo bu mu dégg ni ñëw na Màkka wala ma ngi ci bitti Màkka, mu dem koj la, daal lay kar, daal lay gaaral lislaam, wax la li ko Yàlla yónni, wax la li ko Yàlla jox muy alquranul karim, wax la tam li Yàlla bëgg ci ay jaamam ak li mu bañ ci ay jaamam. Waaye mbokk, bul fàtte ne itam kilifa yi moom la plupart ñi jiite ay mbooloo, tey mbooloo yi doon intérêt ci ñoom, du ñuy faral di nungu kuy wootee ci Yàlla. Moo tax ñuy wax ne alwujahaau aadatan yaqifuuna amaama kulli muslihin xawfan ala maslahatihi. Notable yi ak kilifa yi la gën a bari léeg-léeg duñ nangu kuy ñëw di defar nit ñi, ndax koo xam ne yow da nga làqutu ci mbooloo pour intérêt, doo nangu nag ku ñëw di yee mboolam ak di leen teg ci aw yoon, ndax kon boobaa fekkee intérêt lañu topp, bu yàgg dañ la bàyyi. Léegi nag pour protéger sa intérêt ak aar sa njëriñ day tax doo nangoo wuyu koy woote jëme ci ak mbaax. Moo tax loolu moo tax diggante yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak waa Makka musta neex, ndax intérêt waa Makka moo nekk ci nit ñi di bokkaale Yàlla, di aj si Makka, ñu ci am ay koppar. Waaye diggante yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak waa Yasrib nu musta neex, ndax bu la fàtte ni itam Abdullah ibni Ubay ibni Salul kilifa la woon ca Yasrib, moom tam mboolem déggal ko, te bu yonente bi ñëwee bu ñu ko déggalee yëfam dana yàqu, tax moom tam mu contrecarré yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam daal di dégg ni am na mboolam bàyyi ko ca Yasrib, bokk ci waa Xasraj. Xam nga bale weesu waa Aws la woon, bii tey nag waa Xasraj ñoo ñëw Makka. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam daal koy dégg, mu daal dem daal leen di kar ca fa ñu tuddee Aqaba. Aqaba ma nga ca penku Makka la nekk, barab la bu nekk ca penku Makka lañ tuddee Aqaba. Fa la yonente bi daal di karoon nag waa Xasraj. Bi mu ñëwee daal di laaj daane: yéen yéenay ñan? Ñu ne ko: ñun de dañuy nekk mbooloo bu bokk ci waa Xasraj. Mu ni: ah, ndax da ngeen bokk ci ñi xaritoo ak yahuud yi ca Yasrib? Ñu ne ko: waaw, ci lañ bokk. Te it bul fàtte ni yahuud ya ñoo gënoon a bëri ca Yasrib jamono jooja. Ndax it bi saddu Ma'ruba amee yàqoo, léegi nag nit ñi tasaaroo ci àddina bi, am ñu bàyyi ko foofa ñëw ca Dimashq mu ca Saam, am ñu fa jox jolaat jàll ñëw ba ca jaziratu arab, am ñu ñëw nag ba Madina fee di Yasrib, ñu campé fa. Bokk na ña fa campé woon nag mooy Xasraj gi ak Aws. Yahud yi tam ñoom tam ñëw, muy ñetti nit ñoo xam ne bokkuñu ay ngëm-ngëm, Muy Aws ak Xasraj ak yahud yi ñëpp maase nekk ca Yasrib jamono jooja. Yonent bi alayhi salaatu salaam daal di ñëw, daal ni leen ah, daal ñu daal ni waa man, ndax yéen du ngeen toog ma waxtaan ak yéen? Ñu ne ko ah kay, man nañ ko de. Ñu toog, daa leen di woo jëme leen ci Yàlla, daa leen di gaaral lislaam ne moom de Yàllaa ko yónni ci jaam ñi, Yàlla wàccee na ci moom alquran, mooy yonent bi mujj ci yonent yi Yàlla di yónni ci ay jaamam. Daa di jàng ci ñoom alquran mu neex lool nag. Wa kaanu yasma'uuna min yahud fi biladihim, falamma kaana baynahum shay'un anna nabiyyan mabxuutu al-aan wa qad zalla zamanuhu wa taqul yahud innana nattabi'uhu fa naqtulukum ma'ahu qatla aadin wa iram. Falamma kallamahum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa da'aahum ila Allah qaala ba'duhum li ba'd ya qawm ta'lamuuna wallahi annahu la nabiyyu alladi tawa'adakum bihi yahud fala tasbiqannahum ilayhi fa ajaabuhu fi ma da'aahum ilayhi. Loolu amee mbokk yi, yonente bi alayhi salaatu wasalaam daa di kar mbooloo mi jóge woon ca Xasraj ñëw ca Makka, mu kar leen ca fa ñu tudde Aqaba, barab la ca penku Makka. Daal ñëw ni leen ah, ndax ni yéen yéenay ñan? Ñu ne ko ñun dey ñi ngi bokk ci waa Xasraj, bàyyi ko ci Yasrib. Mu ni ah, ndax da ngeen bokk ci ñi xaritoo ak yahuud yene foofa? Ñu ne ko waaw, ci lañ bokk. Mu ne waaw, ndax du ngeen toog ma waxtaan ak yéen? Ñu ne ko ah kay. Mu daa toog, daa ne leen man de Yàlla ma yónni, maa mujj yónnente yi, jox na ma téereem bii di alquran, nee na nii la bëgg ñu jaamoo ko ci kaw suuf, lii lay bañ jaam ñi nekkee ko ci kaw suuf. Léegi nag fekk ñoom Yasrib daanañ dégg ca yahuud yi ne foofa ñuy wax ni buñ masaana jàppante diggante waa Aws ak yahuud yi wala waa Xasraj ak yahuud yi, yahuud dañ leen wax ni ah, balaa yàgg dana Yàlla dana yónni bi yonte buy bokk ci ñun, boo xam ne ab yahuud lay doon. Léegi Yàlla yónni ko, bu ko yónnee bu ñëwee daañu ànd ak moom rey leen ba ngeen jax takk nañ rey woon nitu Aadin ak Iram. Léegi nag bi yonent bi waxee waa Xasraj nag, seen xel dem ca loola yahud daan wax ci ñoom. Ñu ni ah, léegi nag comme kii moom kon nag bokk yi, ci nii la yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di gisee ak waa Xasraj, gaaral leen lislaam, ñu nangu daal di nekk ay jullit, dëggal ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, daal di tàggoonte ak moom nag, delluwaat ca seen dëkk muy Yasriba, fekk gëm nañ Yàlla, gëm yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Wa kaana adaduhum sittatun, falamma qadimu ila almadina dakaru liqawmihim ma kaana ma'ahum wa haddathu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa da'uuhum ila alislami fantashara baynahum falam yabqa daarun min duuri al ansaari illa wa yuzkaru fiha ismu rasul sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ci noonu lañ delloo ñoom ñi nga xamante ni bi ñoo gis woon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu daal di ñëwaat ca Madina. Biñ ñëwee nag ñu daal nettali seen ay bokk muy waa Xasraj lañu jëlee ca Makka, te mooy gisee ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daal di gëm ab wooteem, daal di jaayante ak moom. Léegi nag lislaam mi ngi tàmbali tasaaroo ca Madina. Kër goo dugg rek ci kër waa Ansaar yi da nga fa dégg ñuy wax Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak li ko Yàlla jox mu di. Istadara al-aam wa aqbala annaasu ila alxajji wa kaana baynahum xujjaaju Yathrib al 12 rajulan, 12 rajulan, 10 min alxazraj wa ithnaani min al aws, wa hum Saad bnu Zurarata wa Awf wa Muaz ibn al-Xaaris Wa Rafi ibnu Malikin wa Ubaat ibnu Samit wa Yazid ibnu Saalabata wal Abbas ibni Ubadata wa Zakwan ibni Abd Qays wa Uqbatu wa Qutayatu ibn Amir wa haulaai min al-Xazraj wa Abul Haytham Malik ibnu Tayhan wa Awim ibni Saaidata wa huma min al Aws. Wa qad iltaqaw xasaba al-maw'id ma'a ar-rasul sallallahu alayhi wa sallam inda al-aqabati wa aslamu wa baaya'u rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, bi at mi ñëwaatee nag, nit ñi tàmbali nag di bàyyi ko ci dëkki arab yi di ñëw ca Makka di aj si ca xërëm ya. Bokk na nag ci ñu jóge woon ca Yathrib ñëw Makka ngir aj si, 12 góor. 10 ñi ñi ngi bokk ci Xasraj, ñaar ñi ñi ngi bokk ci Aws. 10 ñi bokkoon ci Xasraj mooy ka ñu tuddee Saadu, nekkoon doomu Zurarata, ak Awf ak Muaz, ñoom ñu nekkoon doomu Xaaris, Rafia nekkoon doomu Malik, Ubadata nekkoon doomu Samit, ak Yazid nekkoon doomu Thalaba, ak Abbas nekkoon doomu Ubadata, Zakwaan nekkoon doomu Abdu Qaysin, Uqbatu ak Qutayatu ñoom ñu nekkoon doomu Amir. Ñii ñoo bokkoon ci waa Xasraj. Ñi bokkoon ci waa Aws mooy ka ñu tuddee Abul Haytham, ñu gën koo xam ci Malik, mu nekkoon doomu Tayhaan, ak Awim nekkoon doomu Saidata. Ñoom ñaar ñii ñoo bokkoon ci waa Aws. Kon 12 ñii di 10 ci Xasraj di ñaar ci Aws ñoo tase nag ak yonent bi alayhi salaatu salaam. Comme dañ ko joxoon rendez-vous ni ko déwén daa ñu dajeek yow, léegi ren ñëw nañ nag dajeek yonent bi alayhi salaatu salaam fa Xaqaba. Ñu daal di ñëw daal di dugg ci lislaam, jaayanteeg yonent bi alayhi salaatu salaam ci as-samaa wa taa, te mooy lépp luñ dégg ci moom muy ndigalam daañu ko jëfee ngir jëmmi borom bi subhaanahu. Wa yaqulu Ubaatu bnu Samit radiyallahu anhu: kuntu fi man xadara alxaqbata al ula wa kunna 12 rajulan wa baayacna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam ala baycati nnisaa, wa dalika qabla an yufrada alqital, ala an la nushrika billahi shay'an wala nasriqa wala nazni wala naqtulu awlaadana wala na'ti bi buhtaanin naftarihi min bayni aydina wa arjulina wala na'sihi fi ma'ruf. Summa qaala lana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: fa in wafaytum falakumul janna, wa in xashaytum min dhalik shay'an fa amrukum ila Allahi azza wa jal, in shaa xadaba wa in shaa gafara. Mbokk yi, Ubaadatu bnu Samit bokkoon ci waa Xasraj, ñu jóge woon ca Yathrib ñëw ca Makka ngir dajeek yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ndax ñoo ko ko digoon. Bokkoon na ci ñoom. Moom fekk woon na jaayante gii waa Xasraj ak lenn ci waa Aws daal di jaayanteeg yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci gëm lislaam ak topp yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci jëfe ndigalam ak bàyyi ay teram. Day wax ni ñun dey dañoo ñëwoon ñu daal di jébbulu, te mooy dugg ci lislaam, tudd baate seede yi, gëm ni Yàlla rek lañ war a jaamu ci kaw suuf, ku dul Yàlla ab jaam la, gëm ni Alquran moo gën ci wax ju ñu wax ci kaw suuf ndax wax Yàlla, gëm ni yonente bi lépp lum digle Yàllaa ko digle, lépp lum tere Yàllaa ko tere. Ñu jaayanteeg moom ci loolu. Ubaada mooy wax mu ni man bokkoon naa ca ña fekk woon jaayante ga amoon ca Xaqaba. Bul fàtte ne Xaqaba place la bu nekk ca penku Makka, fa la jaayante gi amee woon nag. Nee nañu booba suñu lim ñun ñu jaayante ak yonente bi ñu ngi tolloog 12 góor. 12 góor. 10 ñi Ñi ngi bokk ci giir gi ñu tuddee Xasraj, ñaar ñi ngi bokk ci giir gi ñu tuddee Aws. Ubaada ne nee na ñu jaayanteeg yonent bi nag ci jaayanteeg jigéen ña, maanaam na jigéen ñi daan jaayanteeg yonent bi alayhi salaatu salaam, bokkut ak góor ñi ni jaayante. Ndax nee na loolu booba lii bi muy am booba yonent bi jotagul ndigal ci war a xareeg yéeféer yi. Ah, booba ndigalul xare wàccagul ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Nga xam nañ jaayanteeg moom daal mooy jaayanteeg moom ci wéetal Yàlla ci jaamu, bañ ko bokkaale kenn wala lenn, sàmm suñu ay cër, duñu sàcc alali jàmbur, sàmm suñu ay xawra, duñu njaaloo ak jigéen, sàmm suñu ay doom, duñu leen rey ak lu dëkk bi metti metti, sàmm suñu aw làmmiñ, duñ wax mukk loo xam ni fenal yonente bi wala ñu fenal Yàlla, duñ ko def mukk, wax loo xam ne daal waxuñu ko duñ ko def, duñ fen suñu làmmiñ. Waaye itam duñ may yonente bi ci lu baax lu ñu digal, te yonente bi du digal mukk moom lu bon, moom lu baax rek lay digal. Duñ may yonente bi mukk ci lum ñu digal. Mooy nag biñ jaayante ak yonente bi ci juróom-benn yëf yi, mu daal di wax ni bu fekkee lii ngeen def lépp, lii ngeen wax lépp jëfe ngeen ko, bu fekkee li ngeen wax nii def ngeen ko, wàññiwu leen ci dara dara dara, ëllëg seen pay mooy dugg aljanna. Bu fekkee nag li ngeen wax da ngeen ko bàyyi ginnaaw ba ginnaaw ngeen ci war ngeen li ngeen dexaleeg man, ah kon nag seen bi dañ koy bàyyee, dama koy bàyyee ak Yàlla sama borom. Bu ko neexee ëllëg mu baal leen, bu ko neex ëllëg yamal xiyaam mu mbugal leen. Kon loo ci dégg ma yonente bi alayhi salaatu salaam lépp daf ko daa bàyyee boromam, ëllëg lay xew Yàllaa ko xam. Nañ bàyyee mbir yi ak Yàlla te rafet njort ci jullit ñi, te bàyyi nag seeni mbir ak Yàlla suñ borom subhaanahu. Loolu nag mbokk yi mi ngi amoon ci atu fukkeel ak ñaar ginnaaw bi Yàlla yónnee yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ci la jaayante gi amoon, ñu ko tuddee bayatul aqaba al ula, muy pacte bi njëkk am ci lislaam diggante yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak waa Yasrib, muy tey ñi ñu tudde tey jii nii waa Madina. Ko loolu mi ngi amoon ci bi Yàlla yónnee yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba mu am 12 at, ci la jaayante gi amoon ca barab ba ñuy tuddee Aqaba. Léegi nag kon mbokk yëgal ni lislaam léegi tàmbali naa ubbi ay buntam, tàmbali naa tàllal loxoom waa àddina bi yépp, ni incha allahu taala fépp lay àgg. Incha allahu taala dana law ba àgg fépp, ndax léegi nag am nañu ko ñu ko teete, am nañu ko boot comme niñ koy waxee, ngir nag mu war a àgg fépp ci àddina bi, na ko borom bi subhanahu wa taala digale woon yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ni ko ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashira wa nadira. Dama laa yónni ci mboolem àddina bi nga nekk bashir, te mooy di bégle ci ñi nekk ci njub ak lu baax, nekk nadir te mooy di xuppee ci ñi nekk ci mbon ak safaan. Ndax ñi nekk ci lu baax ak njub nañ rafet njort ñi ëllëg seen léppay jag, seen léppay baax. Ñi nekk ci mbon ak ndëng te bàyyiwuñ ko, nañ tiit jàpp ne ëllëg seen léppay xajam, seen léppay yàqu. Loolu mooy bashir ak nadir. Yonente bi alayhi salaatu salaam mbokk yi nag dafa doon doxe ñaar tànk yooyu, nekk doon bashir rek comme ni ko ñeneen ñi def ba jàpp ne léppay baax, léppay neex, ñëppay mucc, déedéet. Nekk doon tam nadir, koo xam ne ñëppay dem safara, léppay yàqu, ñëppay alku, déedéet. Waaye daf daan boole ñaari, di soññ ñu nekk ci lu baax, dig leen àjjana ngir ñu gën a góorgóorlu, di tëkku ci ñu nekk ci lu bon, di leen dig safara ngir ñu gën a deltu gannaaw, bàyyi la ñu nekk ci ak mbon. Mu nekkoon mission yonent bi alayhi salaatu salaam ak mboolem ñu ko roy doon woote bi ci tasaare l'islam. Lii moo nekkoon seen mission, mu nekkoon seen liggéey. Xam naa kon loolu lañ indi woon tey ci seen jotaay bi taarixul islam. Léegi nag mu tënk ko, damay tënk ni bi Yàlla yónnee yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu am 40 at, mu am 3 at ca Màkka di xumto woote bi, di ko nëbb ka làq ka wax ay niti boppam. Ginnaaw ba jàmbaar lislaam di Hamza ibn Abdul Muttalib fekk si yonent bi tuub dugg ci lislaam. Ñu teg ci diir bu gàtt Umar ibn Xattaab fekk si yonent bi tuub dugg ci lislaam. Ñu teg ca ab diir bu xaw a yàgg tuuti, soxnaam Seydi Xadija daal di génn àddina moog baayam bi Abu Talib. Yonent bi alayhi salaam daal di denc nag suñu yaay Sawda, mu nekk ñaareel soxnaam ginnaaw suñu yaay Xadija radiyallahu anha.
Bi loolu amee itam, ci atum 12 ji ñu toll nag, ci la jaayante gi amoon diggante yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ñenn ci waa Xasraj ak ñu tuuti ci waa Awsu, ngir nañu war a dem ci Madina, daa dafay tasaare lislaam. Walamma rajaa haulaai ila Yathriba baata ilayhim rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Mus'ab ibn Umayrin radiyallahu anhu li yuallimahum umura diinihim. Léegi nag ñoom bi ñu delloo jóge ca Makka delluwaat Yathriba, yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci ak mën a jàngaleem daal di tànn ndaw loo xam ni mi ngi toll ci àddina, soxla ko, soxla ko lool, waaye nag diine ñor ko lool nag, mooy Mus'ab ibn Umayrin, nekkan xale xam bi ñu ko yebal Madina amul 20 ans, amul 20 ans. Kon nag ndaw yàgg naa liggéeyal lislaam nag. Kon ndaw yàgg naa taxawu lislaam, ndaw yàgg naa jouer rôle bu am solo ci lislaam, ndaw yàgg naa participer ci luy tasaare lislaam ak lu koy rafetal. Ko loolu ñu ngi koy fàttali suñu bopp, di ko fàttali mbooleem ndaw ñëpp, ndaw yi. Waaye xam naa nuyu mbokk yi nga xam ne wax dëgg Yàlla. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala sayyidi wa habibi Abil Qasim wa ala alihi wa sahbihi.